Li bëri woon na sur le cas de Pape Malick Ndour. Ba sax des révélations, ay nit toog ne way li ko libéré ay loxo la ak waxoon sax nañ tudd ay tur ak yu ni mel. Cette fois ci yaa ngi dégg ne tey convoqué waat nañu ko.
Li nëxal xel yi bokk na ci même Ahmed Aïdara, nañ ko wax mu leer. Li nëxal xel yi bokk na ci même ay avocat wu Pape Malick Ndour wala ñi fésal ne bu fekkee ne ñoom kii wuñ ko, ñi fésal ne toppeetuñ ko dara. Maa ngi je retire bu fekkee ne ay avocat mu waxuñ ko, jàpp naa ne waxuñ ko. Ah, defuñ déclaration.
Non.
Voilà.
Maître Youm jaaru sax ci journaliste.
Voilà, maa ngi ciy tuub ci loolu quoi, parce que pour man gars yi dañu wax loolu, parce que tamit moo tax ma ci gën a leerlu, dégguma ko loolu. Je retire les avocats, dégg ngeen ma, maa ngi tuub. Waaye li na xal xel yi mooy loolu. Xam nga parfois patriotes yi, on est très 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 émotif. Xam nga Sonko mos na ko wax daal nitu Pastef nangam, effectivement loolu sax wàññiwul dara, mais nga ciy demee ak modération, parce que médicament Sonko ni ko gars yi mode d'emploi bi mooy problème ci ay noonam, mais mooy problème tamit ci ay soppeem. Ba suñ leen waxee benn mbir rek, xam nga tey dafa am benn li may def illustration la quoi. Nen na kome yaa ngi koy fàttaliku, am na benn théâtre bi tàpparka ak ndox mu tàng ma, mooy nen bi nekk ci borom këram di sëy, borom kër bi am ñaareel, maanaam kooku di wane ne lépp jàmm quoi aawo bi, te fekk mën naa moog waa ji am nañ jafe-jafe. Jëlee tàkkar ne mëqalte ne koowe moom daal di jàpp ne aawo bi la muy def ay feemam mooy da koy dóor tàpparka bi mu ñëw tàpp ko. Maanaam nit da ngay bañ ñu di la jàppe idiot utile ci côté bu nekk. Ñu xam ne politique du yëfi baadoo la, mais du yëfi ngaaka, ay feem la tamit. Yenn saa yi nga gis opposition bi nanga dégg ñu ne la jërëjëfe président nangam nangam nangam, Macky Sall la ko woo. Ki la koy wax mooy ki la doon noonu, mooy ki doon xas président Diomaye, mooy mu def ci sa xel ne yow kii Macky Sall non bi mu demee fee sax gisante naag Diomaye moo tax ñu bàyyi diw, moo tax ñu bàyyi diw, moo tax ñu bàyyi. Attention, li tax may wax loolu yëpp nag mooy li xew keroog. Nañu jël avant tout un procureur qui s'appelle Ibrahima Ndoye. Nga natt Ibrahima Ndoye ci jaar-jaaram su Wade, tout comme Ousmane Diagne, ñoom ñaar da ngay gis ne dañu am luñ deneen dénominateur, noonu ngeen koy waxee, commun. De même que sax même li nekk ci Sonko sax, man damay jàpp ne jom jooju moo nekk ci ñaar ñooñu. Du nit ku ñu naan nii pour muy jàdd yoon. Gis nañ fi bàyyil Barthélemy Dias te waru koo bàyyi, bu dee kaaw Ousmane Diagne mu lànk, jàppal Bara Gaye te waru koo jàpp mu lànk. Kon kooku ñoom ñëpp ñëpp la yemale ci loolu. Kon na Pastef fexe rek feek mi ngi ne ci dëgg, te dañoo nekk ci dëgg, day mel ni ñun la justice faral. Waaye feek ñi ngi ñàkk a nekk ci dëgg, day dal ci suñ kaw, amuñ ci problème. Waaye ñi nga xam ne nag ñàkk nañoo ñàkk a dekk ci dëgg, jaay tappale ak yooyu, nañu xam ne ñooñu moom justice seen musiba la. Muy man li ma gëm, muy waa APR rek seeni feem. Léegi li tax moo wax la loolu, tey waa ji dafa taxaw wax lu rëy, même si dégg naa Seydi Gassama mi ma gën a respecté société civile mu wax wàllu nangam nangam ak yooyu. Wax naa ko keroog, ma ne apologie coup d'état amul menn réew mu sérieux mu koy bàyyi mu jàll. Déglu leen ma, déglu leen ma, sauf que wala on veut que force citoyen ak force nangam nangam dajaloo jële fi, maanaam jële fi ñii pour dindi souffrance sénégalais yi. Su tolloon foofu amut problème. Waaye lim ci teg mooy ñu organiser wu, maanaam bu ko defee ñu ut gouvernement de président de transition, woo Macky Sall mu def président de transition, après ñu dem élection. Ay nit mën ko layal, lan lañ lay layal? Non, transition mën naa nekk président démissionné, président mën naa nekk président nangam ak nangam, bu ñu fexee ba dajale nangam nang loolu. Loolu dama koy dàq. Cuun maa ngi nii di jàkkaarloog moom. Dama bëgg mbokk yi ñu topp ñu article 39 de la constitution du Sénégal, ndeyu àtte ci daf ne en cas de démission, d'empêchement définitif ou de décès, yàlla tere, le président de la République est suppléé par le président de l'Assemblée nationale. Fii président de l'Assemblée nationale boobu du président de transition.
Président de transition kan la? Assimi Goïta. Kan la? Njiitu Burkina. Kan la? Président Guinée. Kan la? Kan la? Loolu coup d'état la. Fa ngay waxe waxu transition, gouvernement de transition. Kon bu waxee lu ëpp, euphorie la, mbooloo mee ko yóbbaale tàmm ko, wala daa tox lu bon, wala dañ koo liggéey, wala dañ koo nangam ak nangam, loolu yëpp mooy li xew, mooy xew na kees war a woo la. Léegi nag bu ko procureur dégloo ba gis ne li mu koy woowee ay wax la woon nii. Waaye avant moom sëñ Seck, dégg nañ fi Barthélemy Dias njëkk a génn wax baatu ñii duñ yeggale seen nguur gi ci Pape Ngagne Ndiaye. Duñ yeggale mooy la kooku sax mën nañu ne waaw duñ yeggale mooy mënoon nañoo def ay série de mars ba tax moom mu démissionné wala ñoom ñu daal di bàyyi nguur gi. Loolu kooku mën nañ mënoo ko kole kooku. Ñu ne déeta waaye Karim Gueye toogaat waxaat lu garaaw, passé à la vitesse supérieure, ne su armée, maanaam waxi Barthélemy ji mu junj wax ko la yeggale moom, parce que loolu seen modus operandi la boo xam ne moom la ñuy faral di def, te loolu dana ñëwaat ci kaawu Soye Diagne ak ñële ak li lëkkale mu doon nañ ko fi traité. Mais bi Karim Gueye ñëwee daf ne su armée jël woon nguur gi, su toogee 3 weer ku mel ni sëñ Mountakha bu waxee rek dañuy woote élection. Kon kooku mi ngi judduloo ci bopp nit ñi ne armée war naa mën a jël nguur gi, bu ko jëlee ndax ñun ñu noppalu ci ñi, te fekk yow yaa sonn ci ñoom. Loolu di lu garaaw ñu bàyyeeti, xam naa buñ ko jàppoon ñu ne garaawut. Mouhamadou Moustapha Diagne ñëwati TFM émission jàkkaarloo la yaakaar naa, décriral ñu température bi. Ne gis ngeen température bi bu ñu dof dofloo ñoom waa Pastef mitinu añam, gis ngeen mbooloo ma fa daje. Wax la ne kon am nañ mbooloo mu ñu mën a gàntale mbir wala nu ñu mën a matérialiser liñ def ci ku mën a dégg. Su la neexee nga ne garaawut, waaye man li may wax laa wax muñ ko teg. Waaye gis ngeen barki dem suñ manifestation bi mooy appel à l'ordre xaw ma au l'ordre xaw ma biñ defoon, mu ne waaye ambulant yi ñuy yëkkati, tablier yi nangam ak nangam. Moo tax keroog bi seen manifestation bi ñu gàntal, man dama jàpp ne manifestation kenn waru ko interdit, mais bu jusqu'à ce que risque réel de trouble à l'ordre public cumulatif ak manque d'effectif. Kon baat yii boo ko déggee rek le mot risque réel day daal di ñëw, parce que Moustapha Diagne décrire nañu ko. Waa léegi ñu dem ci manifestation, Pape Malick Ndour wax kàddu yii muy wax. Kon ku boolee contexte bi jamono bi ñuy waxee war ngaa xam ne ñii seen xel a ngi ci ñoom. Ñi ngi koy def ci saayir di ko def ci baatin. Kaaw lii fi xew te mu am ay ennemis invisible yoo xam ne dana ñëw ci kanam tuuti, ñu ngi ci coalition bi, dégg nga liñ wax, am koo xam ne mi ngi wax comme si que sax moo nekk futur premier ministre. Li président wax ma feddali ko wax ak assurance, maanaam da ngay gis ne lépp a ngi togg loo xam ne mën naa tax ay nit seen xel jaxasoo ba nga xam ne tey yàlla tere buñ ne woon tey gars yi fii dara xewu fi, yi ñuy wax nii yuñ mën a régler la loo xam ne amul problème ak nangam, mais ñi ngi juddloo suñ bopp ne réew maa ngi basculer. Man démb dama jot ay benn ñaari non ñeenti audio, kooku jàmm la ci bëgg, tiit na, su ma ko tegoon fii nga tiit. Ku bëgg Ousmane Sonko, ku bëgg projet bi la, mais kilifa goo xam ne ci kii bu mag la nekk, jarul may tudd corps bi mu nekk wala nangam, di ko war naan ko wala gis nga waxoon nañ ko jomaay bi waa ji dof dof waxee dane ko am nga 90 jours, soo amul résultat tu seras démis wala nga démissionné wala nangam, loolu mooy nekk dem. Waa ji tiit bi ma ko yónnee ak keneen daal ne ko waaw waaw affaire bi fa am, su ma waa ji wooyee dinaa ko wax mu dindi ki mu war a dindi nangam, waaye moom na yooyu yëpp c'est coordonné. Ay genre doute la yoo xam ne nootaakoon bi noonu Sénégal dëgg-dëgg bi nga xam ne moo bëgg di jariñoo Afrique saa su nekk, loolu seeni feem la, parce que dafa am système bu gëbal waxoon, conseiller wu Hitler la en communication, daf ne aw fen soo ko sànnee ci pénc su ko junniy nit waxee mu soppaliku dëgg.
Léegi nag bu ñu jëlee comme benn saa wolof, comme il est spontané, dafay buy wax day génn nangam nangam, suñ ko joxee kii kooku jaarale ko ci saa wolof wala bu ko keneen ak keneen waxee, comme tey ni Ahmed Aïdara, dama jàpp ne mën naa am defaram de bonne foi moo tax mu wax, mais du lépp nga war a génne. Dafa am loo xam ne boo ko jotee absorbé ko, xool li nga war a génne ak jamono bii kañ nga ko war a génne ak nang bi mu waxee. Ma ne ko góor gi, mu ne ah, ma ne ko ñii ñuy judduloo ci xelu nit ñi ne problème bi yegg na fii wala lii ak lii am na, yooyu yëpp yu ñuy togg la, moo tax ñu war a def très attention. Monsieur l'économiste mi ngi nii, su ko waxee suñu pétrole, gis nga 800 milliards yi yu teg yi Woodside génne keroog bu yàggul, 1500 milliards, te koo xam ne 3000 milliards lañ ñu yemale woon ne moom la ñu war a fay, parce que moom moo war a nekk li ñuy wax cost oil bala ñuy yegg, nga xam ne mooy 75% ngay jël di jël ba jeexal. Ñu jékki-jékki ñooñu 5200 milliards la génne nañ bu yàggut, 1500 et quelque, soo ci dollee 800 yi nga génne ci 25% ya ñu taxaw. Léegi tey 2 at ñu moom suñu pétrole, te gisoon nañ 100 barils jour, ñu jékki-jékki le nouveau régime ñëw avec ñoom Ngagne Demba Touré, ñu xayma ne dépassé na 100 000 barils jour, 100 000 barils jour. Léegi loolu war ñu jëlee ci 20% yóbbu ñu ci 25% ca 25% ya des. Kon bu ñu yeggee foofu doo ko yegg si ci profit oil, loolu dara la, zircon bi ak yeneen richesse yooyu moo tax ñu war a gën a demee ak xel. Maa ngi tuub.